Dal leen ak jàmm seen bii di Actu 221 TV. Ndax dialogue bi kii di président Macky Sall oote woon te mu xaajoon na opposition Sénégal bi ci pàcc yu bëri, ndax dialogue boobee dina am waaw wala déet? Li ni mel la léegi ab ngandam laaj la ci réew mi di Sénégal. Lu waral ñu samp boobu laaj mooy que ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu sàkkoo ab dialogue national ngir waxtaan ak opposition bi ci réew mi di Sénégal, waa PDS bokk ci parti yu nekk ci opposition bi ñoo ñooy mayoon nañ nopp kii di président Macky Sall, bëggoon a ñëw daal di waxtaan ak moom ci dialogue boobee. Ndax ñoom seen sàkkuteef moo doonoon seen candidat bii di Karim Wade mi nga xam ne dañ koo xañoon àqam ak yelleefam ba bokkul woon ci élection présidentielle 2019 yi ñu génn, ngir kookee daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Te li ni mel ñoom bëgguñu woon ñu daal di koy amnistier, waaye ñu daal di jaarale mbir mi ci yoon ba yoon àtte ko seetal ko ngir mu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Waaye ginnaaw ba dialogue national boobee desee ay bis, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bii di Indépendant, mooy xamal Sénégalais que ne waa PDS nee nañ ba tey ñoom jotaguñu benn agenda bu leen di wax buñ demee ci dialogue boobee dinañ waxtaanee lii wala dinañ waxtaanee lee. Jotaguñu benn feuille de route bi nga xam ne mën nañ see sukkandiku ba mun a togg ak kii di président Macky Sall daal di dialoguer. Te kii di président Macky Sall moo ngi leen di oolu le 30 mai 2023, war a tombeek mardi bi ñu jëm. Te ñoom mii di waa PDS ba tey jotaguñu benn point bi nga xam ne buñ fa demee ci point boobee la ñuy sukkandiku daal di amal ay waxtaan ci dialogue bi nga xam ne dafa war a jaar ci diggante opposition bi ak gouvernement bi ci réew mi di Sénégal.